Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ci yoor yooru màggalu Serigne Abdoul Khadir, di bis bi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku jëmm ju tedd ji nga xam ni mooy Serigne Abdoul Khadir, ñu gën koo xam ci borom Baxdaat wala Serigne Abdoul Khadir imam. Mbokk yi, kii nu jàkkaarloo nag mooy Serigne Cheikh Mbacke mi nga xam ni ginnaaw boo xamante ni Serigne Abdoul Khadir Mbacke diyaale na boroomam, Serigne Mudu Mbacke mu baax mu tedd ma wuutu ko. Ginnaaw boo xamante ni Serigne Mudu Mbacke sunu borom matal na ab liggéeyam, moom Serigne Cheikh Mbacke mii mooy ki nga xam ni moo ko fi wuutu. Yàlla na fi yàgg lool te wér. Ci yor yoru màggal gi gis ngeen ko noonu, mbokk yi jóge nañ fenn fu ne ñëw ngir barkeelu ci màggal gu tedd gi nga xam ne mooy màggalu Serigne Abdoul Khadir. Mbokk yi, ma fàttali ne bis bi mooy bis bi nga xamante ni bisum njëggal la woon ci képp koo xam ni keroog bi maam Thierno Ibrahim dem di ko joxe aw tur muy Serigne Abdoul Khadir, bokk na ci li ko Serigne Touba waxoon mooy képp koo xam ni gis na la, daje nga ak moom wala mu dajeeg yow, ñu jéggal ko ay bakkaaram. Looloo waral bis bi bu dikkee, kenn ku nekk day bàyyi ay yitteem daal di ñëw fi nga xamante ni mooy Touba ci njabootu Serigne Abdou Khadir gi. Gis nga ko noonu, mbooloo mi fenn fu ne ña nga fa jóge àndandoo ngir ñëw amal li nga xamante ne mooy seeni ziar, muy lu ama am solo. Mbokk yi, lii rek mooy li nga xamante ni saa su ne ñu di ko fàttali ci njabootu Serigne Touba gi, fu ñu fi mën a nekk wala fu ñu fi mën a xewlee li nga xamante ne mooy di leen fàttaliku. Mbooloo mi fenn fu ne dañ fay jógee di àndandoo di ñëw, boole kook seen pas-pas ak seen pësteef, waaye boole kook seen alal, ñëw ci barab yu tedd yi ngir tawasulu, ngir ñaan, ngir delluwaat ak feddali ci li nga xamante ni mooy jëmm jooju mu ñaanal. Tey jii nag ñuy fàttaliku jëmm ju tedd ji nga xam ni mooy Serigne Abdoul Khadir, di koo xam ni jumaa yi Tuubaa xam na kan mooy Serigne Abdoul Khadir, waaye dëkk bu tedd bee nga xam ne mooy Baxdaad xam na kan mooy Serigne Abdoul Khadir, waaye néew doole yi xamal nañ Serigne Abdoul Khadir, waaye julli juróom it xamal na kan mooy Serigne Abdoul Khadir. Mooy borom istiqaama, mooy ki nga xam ni naka jekk daa taxaw ci liggéeyub Serigne Touba bi, te mooy bayitam mu tedd woowu nga xam ni sëriñ bi ak ñaan gu nangu la, muy wal tusbitan fiihi jamaatan tuqiim asalawaatul xams daban yaa hakim. Mbokk yi, mu doonoon koo xam ni ku matal la woon ci ndénkaanul sunu borom loolu. Waxtu wu ne, lu mu tàng, lu mu naaj, lu mu taw, teewul Serigne Abdou Khadir da daan joxe ay farataam ci li nga xamante ne mooy néegub sunu borom bi subhaanahu wa taala. Waaye muy koo xam ni waxtu wu nekk ñu di ko fàttaliku ci ñaan, di jàng alquranul karim, di jàng li nga xam ne mooy xaside yi, waaye day jóge ci barab yëpp di ñëw di ko siyaare si. Kon mbokk yi, dama leen di bàyyeeg Serigne Omar, su ko defee rek mu wanal leen ak Serigne Cheikh ba ca kanam a kanam, incha allahu taala. Jërë ngeen jëf.